أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الذي نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi dikk di àndaat ak yéen ci seen waxtaan wi doon amal ci mustalahul xadis, di jéggalu ci dog-dog bu xaw a yàgg bi amoon jafe-jafe téléphone ci la bokk, waaye ak yittey àdduna yi, waaye xanaa ak ñàkk pasteef rek. Ñu ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene mottali bi ñuy mujj suñu dars bi ñu taxawoon ak yéen. Ñu ngi woon ci alxalqa attasia achara, mu nekkoon fukkeelu dars ak juróom-ñeent. Ñu war a jël tey 20eelu dars bi, insha allahu taala. Ba tey ñu fàttali leen ni ñu ngi doon ànd ak yéen ci sarxul manzuma al bayquniya fi mustalahi ilm al xadis, te ki ko saraxa di fadilatu cheikh al alaama Muhammad ibn Salih al Usaymin rahimahullahu. Moom lañ doon ànd ak yéen, waaye di ànd ak yéen itam ci téereem boobu nga xamante ne ni moom la tuddee woon Nuzhatu Nazar fi tawdihi Nuxbatul Fikri, te Ibnul Xajar al Asqalaani, al Xaafiz Ibnul Xajar al Asqalaani liggéey ko, waaye ba tey moom Muhammad ibn Salih Usaymin daal di koy sharx. Tey bayt bin war a jàng ci manzuma bi moo ñuy jàngal leçon bi nga xamante ne ni moom la ñu tuddee alxadisul maalul, danañ ko ko wax, wala ñu tuddee ko alxadisul muallalu, ba tey danañ ko ko wax, waaye danañ ko tuddee itam alxadisul muallu. Ñett yépp dees na ko tuddee. Waaw, bayt ba mu ne: wama bi illati gumudin aw qafa muallalun indahum qad urifa. Albayquuni mu ne: wama bi illati, bépp xadis boo xamante ne nii, wama bépp xadis boo xamante ne nii, bi illatin, illa ga ca ne. Illa nag waxoon nañ ko ca ba ñuy jàng xadisu saxiix, mooy ak sikk wala ak ràgg wala ab feebar. Illa boobu nekk ca, illa la boo xamante ne nii xumuut bu lëndëm lool, boo xamante ne nii Yàlla mayut ñépp ñu mën koo gis. Loolu dana daaneel ñu bari ci ilmul xadis. Aw xafa, wala mu nekk illa boo xamante ne nii nëbbatu na lool, ba ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo def taxaquq ci ilmul xadis képp mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko mën a gis. Danañ ci ñëw léegi. Nee na loola day moom lañu tuddee muallalun, mooy xadis boo xamante ne ni dañ naan muallal la, wala ñu ne xadis boo xamante ni dañ naan mualla, wala xadis la boo xam ni dañ naan maalul la. Waaw kay, bu ko defee mu nekk xadis boo xamante ne ni am na ak ràgge gu ci dugg, moom lañ koy tuddee indahum, fas ñoom boroom xam-xami xadis yi, qad urifa, wala qad urifa, xamee na loolu fa ñoom boroom xam-xami xadis yi, indahum, ca ñoom. Léegi nag kon mbokk yi, xadisul muallal boobu mooy lan? Mu ne bu ñu bëggee misaal xadisul muallal, mu ne an yarwiya al xadisa ala annahu marfuun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam biittisaali sanadi, wa yakunu hada huwa almaarufu almutadaawilu inda almuhaddisin. Waaw, nee na bu ñu waxee xadisul maalul mooy ñu solo benn xadis boo xamante ne ni biñ koy jàngkat xadis bi marfon la. Jàngoon nan lan mooy marfon, mooy yëkkati nan xadis bi ba mu àgg ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee silsila bi rek danga naan xadis bi àgg na, saxaabi yi waxu ko, taabiin yi waxu ko, waaye yonente bee ko wax, te jël na silsila bi ba àgg ci yonente bi bittisaali sanadi, ci càlla la goo xamante ne ni jokkaloo na ba àgg ci moom. Mu ne wa yakunu hada huwa al maaruf, loolu nag mooy li nga xamante ne ni moom la ñu xam, ñëpp xam nañ ne xadis bii nii am na càllala gu yegg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inda al muhaddisin, ba ci borom xam-xami xadis yi sax dañ koy bind ci seeni téere di ko wax. Waaye nag.
Summa yati ahadul xufaaz, kenn ci ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a jagleel ñu doon xaafiz, bokk ci borom xam-xam yu mag yi ci xadis yi, mën a ràññee, am ci xerañte. Bari na ci, dinañ ci indi ay misaal ñoo xamante ne ni taalif nañ ci lu mel noonu. Nee na kenn bu ñëwee ci ñoom ñooñu, bi mu ñëwee daal di gis ne xadis bii kat fiihi illatun qaadixatun, am na benn sikk boo xamante ne ni sikk bu ñaaw la. Waaw, sikk bu ñaaw la. Wahiya, sikk bi mooy lan? Mu ne anna al xufaaz rawawhu munqatian. Xufaaz yi kat am na ci koo xamante ne ni yëg na ne ndekete xadis bi munqatian la. Waxoon nañ lan mooy munqati, mooy am na dog-dog ci diggante bi, maanaam wax nañ ne jëlee nañ ci diw, jëlee nañ ci Ahmad ala sabilil misaal, mu jëlee ci Ibrahim. Ndekete loolu lañ bind, waaye bi ñu gisee Ahmad ak Ibrahim ak gisantewul, wala Ahmad ba mu dugg kër Ibrahima, wala ba mu dugg réew mi nga xam ni fekk na Ibrahima nekk fa, fekk na boobu Ibrahima faatu na. Kon su boobaa dañuy gis ne loolu am na jafe-jafe, waaye nag loolu ñëpp mënuñ koo xam. Loolu moom la ñuy tuddee alxadisul munqati. Bu ko defee xadisul munqati boobu fekk benn raawi moom moo ko génne. Bu ko defee kooku génne ko, moom mooy génne li nga xamante ne nii mooy illa bi ci biir xadis bi. Kooku benn la. Mu ne fa takunu fiihi illatu dof, bu boobaa illa da ciy daal di am, ak ràgg da ciy daal di am, ràgg goo xamante ne nii ràgg gi day waral xadis bi nekk daif. Ràgg googu mooy lan? Al inqitaa, mooy dog-dog nga xamante ne ni moom moo ci ne. Te kat baynama al maaruf bayna naasi an al xadis muttasil, te li si woon ci doomu aadama yépp, ci ruwaatul ahadis yépp, moom mooy xadis boobu, xadis bi dafa nekkoon muttasil. Loolu kon mooy li nga xamante ne ni suñ ko bëggoon a misaal, mooy xadis bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee alxadisul muallal. Moo tax soo demee ci Sharxu Nuxba, da nga fa fekk Ibnu Xajar al Asqalaani di wax rahimahullahu, mu ne wa hada al qismu min agmadi anwaai alxadis li annahu la yattaliu alayhi illa ahlu alilmi annuqaat wala annaqaat alladina yabxasuuna al ahadisa bi asanidiha wa mutuniha. Ibnu Xajar mu ne façon xadis bii nii ci xadis yi muy xadisul muallal bokk na ci xadis yi nga xamante ne ni ñooy xadis yu gën a lëndëm, gën a lënt, gën a naqadee xam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte kat moom mënu koo yër lu dul ñi nga xamante ne ni Yàlla daf leen a dimbale ñuy egg benn mustawa bi, benn niveau ci xam-xam, nekk ñoo xamante ne ni ñu mën a critiquer leen, maanaam ñu mën a càmbar almul xadis lan, ñi nga xamante ni dañuy gëstu mbooleem luy ahadis ci li nga xamante ne ni mooy asanid yi, waaye dañ koy gëstu itam ci li nga xamante ne ni mooy mutuun yi. Asanid yi mooy càllala yi, mutuun yi mooy li nga xamante ne ni mooy matn bi, mooy jëmmi xadis bi nga xamante ne ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu ko defee kon loolu mbokk yi moom mooy xadisul maalul wala xadisul muallal. Boroom xam-xam yi nag taalif nañ ci ay téere yu bare bare bari bari, yenn yi mat na sax ay majallaat, maanaam ay téere yoo xamante ne ni téere yu mag la. Am na ñoo xam ne def nañ ci lu tolloog ñaari majalla. Bokk na ci ki nga xamante ne ni moom mooy Ibnu Abi Xaatim. Ibnu Abi Xaatim bind na ci benn téere tuddee ko ilalul xadis, daal di koy def ci pari bunt bu day ñëw ci baabul fiqhi, masalan mu ñëw ci baabu tahaara, génneel la ci mbooleem bépp xadis boo xamante ni am na illa, mu siiw ne nit ñi ñu ngi koy jàpp ne xadis bi saxiix la, mu génneel la ci illa bi, wax la ci illa bi, te duñ ko def ngir contre doomu aadama wala dara, mais dañ koy def ngir sellal sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee nit ñi gis jàpp nañ ne diw mi xaafis la, ku mën xadis la, ñoom bu fekkente ne gis nañ ci moom benn sikk, mooy koo xamante ne ni masalan saa xifzuhu fi kibarihi, ba mu nekkee ba dem mag mënatul mokkal mokkal gu rafet, su boobaa dañuy daal di génne Ay xadisam boole ko ci nga xamante ne nii ñoom ñooy ilal yi. Bokk na ci sax loolu mën nañ ci waxaale ci mbokk mi nga xamante ne nii doon na wax fan yii ci wax ju garaaw jooju ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu xadis la, mooy fi yonente bi di waxee waa ji sa yahud bi ko laajoon abi wa abaka finnaar, waaw, sama papa ak sa papa ñi nga ca sawara. Gis nga xadis boobu ci saxiixul Muslim nga koy fekk, waaye boo demee ci saxiixul Buxaari doo ko fekk. Lu tax boo demee ci saxiixul Buxaari boo doo ko fekk? Ndax ci biir xadis bi Xamaad Ibnu Salamata daf cee nekk, te Xamaad Ibnu Salamata imam Buxaari yi nee na moom du jël benn xadis ci xadisam, te pourtant ñu bari ci borom xam-xam yi dañ koo boole ci moom Xamaad ci xufaas yi. Waaye gis nga kon imam Buxaari ak daraja bi mu yoroon. Bu ko defee yooyu moom mooy illa yi nga xamante ne nii dafa nekk ci biir ilmul xadis. Bu ko defee daal mbokk yi, ilmul xadis xam-xam bu jafe la boo xamante ne ni ñu ngi ñaan suñ borom mu déggloo ñu ko, may ñu itam ñu mën a gëstu, ndax day tax ñu mën a settantal waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam lam ca wax ak lam ca waxul. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu. Wasalaamu.